Mais yemal si dëgg rek.
Lambalogue dafa am loo xam ne nii xewoon na fi fan yi, mooy Balla Gaye ak ki nga xam ne nii moom mooy Siteu. Ñu dugg ci benn live, muy live fu ki nga xam ne nii sama doomu ndey la, sama xarit, muy ki nga xam ne nii moom mooy ñoom, damay fàtt kii ñoom Fadam 2. Ñi am ay baat yu ñuy jokkalante ci làmb. Baat yooyu noo ko gisee ak noo ko gisee yow ci làmb la bokk?
Non, waxoon waaw, non, bokku si de, mais ñoom buñ ko boolee si làmb, ñoom si seen làmb ñu boole leen ko ci seen làmb rek ba xam noonu dina rafet. Parce que tey jii mën ngaa dem marché de, mais du ngeen yem ay ndugg.
Loolu mooy lan?
Mën ngaa dem marché, du yow jéeg yu bëri mën nañoo dem marché, mais seeni prix ndugg duñ tolloo. Am déet?
Dëgg la.
Mais bu si gën a riis di nga ko xam.
Ah, loolu am na.
Mais nit ki li muy wax mënoo ko koo xeebal.
Loolu dëgg la.
Waaw, parce que nit tamit si waxam lañ koy jàppee wala si lañ koy bàyyee.
Yow jàpp nga ne wax jooju ci làmb la bokk, li ñu waxante?
Non, buñ ko xoolee ba xool ko, mën nañ kaa defar, du bokk ci làmb, mais li taxoon ñuy wax ci làmb la bokk, mais niñ ko waxee moo bokkul ci làmb.
Ah, nañ ko waxee moo bokk ci làmb.
Waaw, parce que tamit niñ ko waxee daa neexul di déglu ci say doom. Lépp lu ñuy wax te neexut a déglu ci sa biir kër rek, neexut a wax ci rajo.
Tey buñ la joxoon Balla Gaye, bu boobaa yow lan nga xam ne ni moom nga mën a génnee ci moom ak loo war a mën a dugal ci moom bu doon yow?
Non, Balla tey ji wax ak moom yomb na, parce que juum ko ju pour mu juum si wax yombul, waaye parfois loolu mënu see ñàkk, parce que nit bu ëppee xaalis staffam mën na diriger boppam.
Dégguma li nga wax.
Joueur bu ëppee xaalis entraîneur am, bu ko neexee lu ko neex lay def. Waaw, mën naa ne wala mënul ne.
Waaw, loolu di wax dëgg yàlla.
War naa mën ko mën a accompagner pour nga dégg ma wala waroo maa dégg.
Ah, li nga wax de dégg naa.
Parce que tey jii boo xasee, Mohamed, tey boo xasee bay wax si mbooloo rek, moomatoo wax ji da ko suukaru rek, kenn du ko lekk.
Ah, dëgg naa dëgg de.
Ndax tubaab signature lay jële nit, waaye nit tamit seede lay jële nit olof.
Waxaatal.
Tubaab signature lay jële këyit, waaye olof seede lay jële wax.
Kon jàpp nga ne kon Balla Gaye peut-être dafa ëpp staffam la xaalis, moo tax fi mu toll nii wax ak moom du yomb.
Non, wa mën naa bañ a waxe foofu sax pour nga dégg ma, mais dama laa jox ay exemple rek ne la jour mën na ëpp entraîneur am xaalis, bu waxee du ko dégg.
Waa léegi yow bu fekkoon ne tey
Moom tey moom ëppul staffam xaalis, ndax tey boo nee Aziz Ndiaye nga si ginnaawam rek, mën nga ne ëpp ko xaalis parce que moo koy tëgga, du dëgg? Ah.
Waaw.
Kon bu ko neexee mën na génn si loolu, mais tey jii dafa am benn munin boo xamante ni bu la ko yàlla mayee te jaamu woo yàlla, bu lay dóor kenn waru laa àtte. Waaw, dëgg neexul nga yor sa salon bu baax, yor sa photo yu mool, war a yor sa sijaada bu nooy, yoroo sa sijaada bu nooy, di ko waaj, di ko waaj, di ko waaj ba yàlla ñëwal boppam. Kooku bu ñu demee ba fa yàlla bu lay dóor, ku lay war a téye? Kenn waru laa téye, dëgg neexul. Mais ki nga xamante ne yàlla musu kaa may clim, musu kaa may ventilo, musu kaa may sax pajaas, mu si tëdd di si tëdd ba yàlla mu daanu, yàlla di ko dóor. Yow boo fekke woon jamonoom di nga yërëm tuuti, bokku teg kee nga xamante ne yoroon na xaalis wala yorul xaalis, am déet?
Waaw, loolu moom
Yàlla noonu lay joxe ay cër nit ñëpp, ku si ne noonu la la yàlla joxe cër. Kenn ku ne booy ñëw fii indaale woo dara, booy dem doo yóbbu dara, ne ñëpp sóor loolu rek.
Mais làmbaloog tey dama bëgg nga wax ma tey yow di jël la tey yow Balla Gaye di wax di dem contrat. Yow bu doon yow rek maa wax la tey Balla Gaye na ma Balla, man may Balla Gaye, ma ne la waa làmbaloog damaa bëgg nga wax ma lan nga may yeb, lan laa war a def bu may dem contrat, signature contrat, lan nga may wax bu boobaa?
Merci, bonne question. Mooy Balla, nit ki boo ko njëkkee si néegu lëndëm, yaa koy won fu muy toog. Te bu ma juumul si te yaa ko njëkk si néegu lëndëm, boo demee won ko fu muy toog. Bu bëggee ngeen xuloo, bul xuloo moom, ndax bu xuloo mu yow nga am ndam, mu am ndam moom. Waaye bis bu bëggee nga xuloo ak moom, boo xuloo ak moom mu am lu ko metti. Loolu laa koy wax.
Très bien.
Te nag Balla nekk nga si làmb koo xamante ni boo demoon cell si làmb ji rek ñu ne Balla Gaye cell ji mu def si làmb ji musu koo def, loolu rek wax la.
Wallaay.
Ah.
Wallaay, wax nga dëgg.
Bu bis baa nga wone loo xamante ni mosoo koo wone, ne mooy saaga ya nga doon wone moom ngay wone bis ba cell ja den.
Mais yaakaar nga ne man Balla Gaye mën naa bàyyi sama mënin, mooy li ma ñëpp xamee, mooy wax neexal làmb, wax li may wax.
Waaw, lool la doon def, da doon neexal làmb, wax la 2 minutes duñ ko mat ma daal la wax 2 secondes, yooyu yëpp si neexal làmb. Mais tey daa neexale làmb neneen nu dul neexale làmb ba tax ñu ma koy laaj.
Ah, dégg naa bu baax a baax li nga wax.
Xoolal ku reer, ku dem ay ku dem ku changé ay plat, changé làkk, ku ñam ay plat, ay ku ñam yàq dégg làkk. Dégg
Ku ñam yàq digg làkk, olof boobu dégguma ko de.
Ku ñami yàq dégg làkk. Tey boo ñamee ceebu Europe nga ñam ceebu Espagne.
Mi ngi dagg de. Xanaa dañ koy woo. Ah, du man de, moom la kon. Waaw, ndax yi ma ko bëgg laaj, li ma ko bëgg laaj mooy Balla Gaye ak waaw, yaa may dégg léegi?
Waaw, maa ngi lay dégg. Ma ne ku ñam ceebu Espagne di nga dégg làkku Espagne, ku ñam ceebu Italie di nga dégg ña làkku Italie, ku ñam ceebu Sénégal di nga dégg ña làkku Sénégal. Moo tax ma ne la ku ñami yàq dégg làkk.
Waaw, yow.
Waaw koy baax.
Siteu, lan nga yaakaar ne nii am na loo xam ne nii bu doon yow moom ngay yokk ci moom ak moom ngay génn ci moom, yow sa xalaatu bopp?
Mooy mu yen Balla combat bi lépp, toog di ko déglu, dem liggéey lu wóor ba pare di ko liir chaque jour, du jug di seetaan Balla Gaye fan la koy jaar ba daan ko. Siteu war naa mën a am doole joo xamante ni kenn du ko yëg.
Ah, doole joo xam ne ni kenn du ko yëg. Mais doole joo xam ne kenn du ko yëg mooy lan?
Mooy mu entraîné ñëw indi état boo xamante da nga naan Siteu amul doole. Mais bu futteekoo rek nga rek nga xam ni.
état boo xam
Waaw, état boo xamante ne bu la rombee da nga naan amul doole boo xamul làmb. Mais boo gisee yaram bi da ngay xam ne kii am na doole, daa oos. Lu bëre bi gën a yàgg muy arrangé Siteu.
Ah, mais lu tax nga yaakaar ne bu
Duñ bëre ay 5 minutes.
Mais lu tax nga yaakaar
Boo fattee ñetti kale rek da nga koy moom.
Mais lu tax nga yaakaar ne bëri bi bu fekkee ne minute yokk na rek mooy mu gën a arrangé ki nga xam ne nii moom mooy Siteu?
Non, waxoo ma foofu, bu liggéeyee dëgg laa la wax de. Lu gën a minute yi gën a yàgg moom lay gën a arrangé bu liggéeyee dëgg.
Ah, bu liggéeyee dëgg minute yi moom lay gën a arrangé.
Ndax waaw, ndax Balla nekk na mbër boo xamante ni bëggut a bëreeg Siteu lu yàgg, te Siteu bu ko neexee na ko day yàgg far force.
Ah, kon làmb ji bu gënee yàgg rek ci côté Siteu lay gën a neexee.
Waaw, bu temps bi yàggee Balla léegi mu mën si li si gars yi mën de, te bala mu ko daan yàgg na de.
Ah waaw, nga dëgg de.
Te bu ko bëggee daan dëgg avec manière da koy daan si 5 minutes wala.
Bu Siteu sa connexion bi mi ngi tëb de.
5 secondes ñu ne Balla ko mën.
Sa connexion mi ngi tëb de.
Bu si
Yaa
Ma ne ko bu Siteu naa ni jee ndox ñëw mu ñàkk de.
Sa connexion bi mooy tëb.
Non, appel yi ñu may woo si suuf la moo may sonal. Ah, ñii ñoom xam nga rek waa ñii ñaaxeen moom noo def ñu dugg si soirée bi. Wallaay ndeysaan. Billaahi, mais nag Mohamed. Mohamed.
Waaw.
Combat bi ku la ne du neex day nax boppam.
Ah.
Moo yow combat bi foo jaar mu am rëtëtëtëf tëf.
Ma yow jàppoo ne combat bi yaakaar ne combat bi moom day gaaw, Balla day ñëw rek lem mu dem, yaa jàppoo ko?
Bu yeexee de si Siteu la.
Ah.
Maa la wax loolu, man làmb dëgg neexul.
Bu yeexee ci Siteu la.
Bu yeexee ci Siteu la. Kon jàpp nga ne saa waay moom day ñëw rek def mëninam.
Bu yeexee ci Siteu la, bu gaawee si Balla la.
Mais ñu bëri dañuy wax ne Siteu mënut a daan Balla. Lu sa xalaat?
Ku ko wax rek day juum. Ku ko wax day juum. Ku Siteu ku mënta daan takkoo si ngemb li. Barke yonent bi, ku mënta daan bëre woo.
Man de xam nga lan moo ma jaaxal.
Mu daan la.
Xam nga lan moo ma jaaxal.
Tey naa la xamal ñaare, Mohamed. Mohamed, bis bu Balla Gaye dof dof loolu.
Waaye doo leen bàyyi ki ngeen di woo.
Gën a nekk si làmb ji. Darajey Mohamed, ma wax leen ko.
Waxaatal, waxaatal, dégguma.
Ma ne la bis bu Balla nelawee ba Siteu gën see nekk ba ñëw da ba temps bi lang ba ñu wàcc si géew bi ñu xool leen, bu Siteu gënee combat bi, ma ne la Siteu a gën liggéey, darajey yonent bi. Te du deñ.
Lamb loog li nga wax doy na waar de. Kon bu Siteu
Bàyyi ma yow. Xoolal combat bi, Balla Gaye bu Siteu entraîné benn, moom war naa entraîné 10.
Mais am na ñuy wax ne Siteu mënul bëre.
Ay lay la laaw, laaj ko Papa Sow ba mu dalee jël tànk ba forcé ko.
Man moom loolu moom
la def 2 3 4 5.
Non, li nga ma wax nag Wuy ma, lambaloog, li nga ma wax naqari na ma, ndax man Papa Sow mooy sama mbër, moo doon sama mbër.
3 4 5.
Fi mu toll nii man lam ko def, lam ko def keroog métti na ma.
Yaa ne mënul bëre de, ma wax la foofu ba xam bëre am na fa.
Waaw, lam ko def keroog métti na ma de, wax dëgg Yàlla métti na ma.
Benn bañ dañ ne du yey mbool, mais keroog benn bañ la Siteu taxawee yey mbool wala ay tey sànn wëpp wëpp wëpp. Lépp Si xelu Papa Sow la ko daane.
Wallaay wax nga dëgg.
Papa Sow nag boroom xam-xam la, waaye la mu def moo dul yoon.
Man de bi mu jëlee tànk ba mu jëlee tànk ba dama ne très bien, kontaan naa, mais ba ma gisee mu wéyale ko, man damaa tiit.
Papa Sow lu mës a jël tànk daan na la, waaye fa mu dugal bopp ba moo dul moo baaxul. Daa joxul cër a dugal tànk bi. Jël tànk ba baax na, mais bopp ba fa mu tegu moo baaxul. Te Papa Sow moo la gën a xam ne foofu baaxul. Ba pare mu ne nag da koy forcer pour deene Siteu xamul loolu. Siteu bàyyi ko ba muy forcer mu téye bopp ba wëpp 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 wëpp. Papa Sow xam ne mënatul a génn, avancé avancé rek a sës. Te Siteu bu nandee ne avancé bi bu ko defee mu rouler day am dara, ndekete Siteu nand na lu raw loolu. Wëpp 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 wëpp. Mais Gis nga ba sa papa avancé, ba papa avancé ba ko Siteu dóoree sa wetu saako ya, damaa dar sama gémmiñ na ko as bu naa laa woon ne mal wax dara daan keneen ku dul Siteu.
Wallaay wax nga dëgg.
Tey jii mi ngi nii di laaleeg Balla Gaye. Te loolu dama koy wax booba sa Papa Sow la woon.
Wallaay dama tiit.
Pom du new. Waaw, moo yow pom du new.
Mais gis nga lambaloog li ma jaaxal mooy moom ak sama beneen mbër mi, moom ak sama waa ji, moom ak Modou Lo, man seen yàggaay daf maa jaaxal. Waaw, mais nag Siteu nag lim daw dafa bari de.
Moom ak kat?
Ak Modou, yàgg bi ñu yàgg nii ci làmb ji, bëre bi ñu bëree yàgg bi.
Yow Siteu ku ko si bañ doo dem. Siteu comme si jàkkaarloo bëre, xoolal Siteu comme si jàkkaarloo, xaw ma kuy daan, mais bis bi day neex.
Waay, mais jàpp nga ne tey Modou ak Siteu, bu Siteu taxawoon, ndax Siteu quatre fois xaw ma gis naa ko quatre fois daw génn na làmb ji, mais yaakaar nga ne Siteu bu taxawoon peut-être làmb ji dina gaaw a jeex.
Bu jàng jee xeex bu baax. Bu ko neexee day taxaw si digg géew bi, bu Balla nee benn mu ne ko fukk.
Non, contre Modou Lo. Non, contre Modou Lo laa wax, contre Modou Lo, jàpp nga ne bu làmb ji bu Siteu taxawoon làmb ji dina jeex.
Ah ko moo Siteu boo taxawoon.
Waaye bàyyi leen
Modou Lo nga naan Modou Lo daa bokkati woon. Siteu moo ko nelaw nga naan ma fi lan. Xoolal gisoo fii Modou Lo di ñëwee.
Dégguma. Dégguma, dégguma, dégguma.
Moo su tàppoon si Siteu, billaa walaay Siteu jour boobu ma ko yoroon noonu, génn bu mu génn dama kaa mere, parce que bu dëggaloon boppam tuuti Modou Lo da koy nelawloo, parce que Modou Lo xol lay ñëwee si moom te looloo baax. Modou Lo dem ba saaraan, yow loolu bu doon si digg géew bi doo ko wër ndomba teg waay yow.
Mais yaa
Ngay dem di bëree si ginnaaw loolu, boo fa amee penalty noo koy dugale? Yow bal bi boo ko toppee ba si ligne corner ba, boo ko laxasee si kaay ma kaala la. Avant ngay dem si ligne corner ba ngay teel a dugal. Yow boo dawee ba sa saako ya fooy daane yow en tant que coach, loolu dinañ ko nangu ñun bëri non.
Mais.
Mohamed. Am na ñoo Mohamed, gis nga làmb boo ko yërëmee rek kon doo mbër wala seetaanoo mbër wala yàggoog mbër, mais làmb bis boo yàggee mbër comme ni ma koy waxee nga koy waxee te benn mbër du la si yeb, wallaahi.
Waaw, mais Modou
Mbër bu ma dingat boo bëree mu feeñ parce que damaa xam mbër. xam entraînement.
Mais Modou Mais Modou Mais Modou, nit ñi nee nañ, ñëpp nee nañ Modou moo man Siteu moom bu taxawoon Modou daan ko daan bu leer nañ.
Yàgg sonn si mbër. Aller retour la ko man waxoon naa leen ko, newoon naa leen jàmm gën bu ngeen ñëw añ reer leen, du loolu lañ doon bañ moo tax taxawuñ, waroon nañoo taxaw taxawoon ñu xam ne pom du naaw de, salade du ñax de, mbedd mu ne génne nañ ko. Ba ma ko waxee waa jàmm gën dañ ne ma doo fi dugg.
Ba ma nee mbedd mu ne ah, demal xool arène nationale wala nga tegaat combat bi si suuf. Ba xam mbedd mu ne génnewu ko.
Mais balaa may naa des ci Modou Lo, balaa ngay ñëw ci Balla Gaye ak ci Siteu, man xanaa xamoo dafa am ñaari mbir yu ma jaaxal. Lu tax Modou ci mbër yi ma gis yëpp, parce que man dama koy gis tey bon sama xarit la, mais Modou boo ko gisee, man su ma ko gisee dama ne Modou mi su ma ko jàppee mën naa koo lem, mais man bu nekkee ci làmb daf may jaaxal.
Boo ko rombee mu toog da nga naan booy bi te maa jaar lijjanti ko.
Man de loolu moo ma jaaxal man.
Mais dara jëy Muhammadu Rasulullah bu yaram wi tàngee ba mu def dox dugg si géew bi nga ne kii kañ lay toll nii, kañ la toll nii. Modou Lo si lañ gisee woon day sekki si loolu ba ma leen koy wax daa yàgg wala yàggu.
Man nag loolu moo ma jaaxal. Man Modou su ma ko gisee ma ñu toog ñu toog.
Déggaat nga ko ne day sekki? Est-ce que déggaat nga ko fi waxaat day sekki?
Déedéet, kenn wax dégguma ko de. Man loolu moo ma ci jaaxal nag.
Am na Combat yoo xamante ni mun naa laa wax combat yoo xamante ni da nga koy xool dënn bi xam ne daa sekki si biir géew bi.
Mooy yenn combat?
Mooy combat am ak Siteu. Combat am ak Boy Niang ni mu toll ni combat nag ak kee Ama Baldé. Bi mu paree si Boy Niang, état bi mu indil Siteu indilu ko sax Boy Niang. Siteu foofu la toll. Siteu am na ñetti combat yoo xamante ne bu préparé combat bi enchaîné na ko si contre Balla Gaye bi, bu ñëwee si Balla Gaye dina indi entraînement boo xamante ne même bu ko Balla daanee keneen du ko daan. Mais bu xamul loolu ba pare ne du entraîné, day jël ay entraînement yi mu doon bëree gars yi rek, bu paree pare na du daan Balla Gaye. Entraînement ba sa war mooy musuma entraînement lu toll nii, musuma am récupération bu toll nii, musuma am xeex boo xamante ni jàng naa ko ba sama kanam mel nii ma mel tey. Kooku su ko indilee Balla Gaye, Balla Gaye gis buy. Mais Siteu, est-ce que dina def loolu? Est-ce que dina def loolu?
Mais Labaloog, man xam nga lan moo ma jaaxal? Man li ma jaaxal mooy lii: Balla ci benn côté. Mooy Balla moom mooy ki nga xam ne nii moo jiite Géejawaay bu ñu waxee dëgg. Mais man su ma xoolee ci làmb ji, mooy ki nga xam ne nii moom mooy Guy gi daan na Siteu. Lac de Guiers daan na Siteu. Sa Thiès daan na Siteu. Mais man li ma jaaxal mooy Balla Gaye lan lay prouver foofu? Lu tax mu jël Siteu? Man loolu laa comprendre.
Mais poids lourd yëpp jéem nañ ci Siteu, mënuñu ko tëral. Tey bu ko Balla Gaye daanee tamit day mel ne lam Yékini amoon sa Yékini la amaat ci Siteu. Siteu ku bëreewul ak moom ren tamit déwén di ngeen di bëre de.
Mais jàppoo ne Balla Gaye da koo jël rek ndax li mu bëreeg Modou Lo moo tax.
Waaw, Modou Lo diwaat daanu ko par avertir, mu bëreeg Lac de Guiers, Lac de Guiers daanu ko. Kon effectivement Balla Gaye newoon naa la sa guddi ga ba Modou Lo pareeg Siteu laa leen ne Balla Gaye bëggatul Modou Lo, Siteu la ñuy bëreel. Bëre nañoo ak moom wala bëre wuñoo ak moom?
Waaw, loolu dëgg la moom. Wax nga ko de. Dégg naa sa benn.
Waxoon naa la Franc bëreetul ak Eumeu Sène, bëreetul ak Alioune Seye, Franc lay bëreel. Bëre naa ak Franc wala bëreewul ak Franc?
Wax nga ko de, wallaay wax nga ko, wax nga dëgg de.
Reug Reug Sa Thiès maa ko bisoon boobu ba léegi, combat bu ma fi wax mooy taxaw, benn amul bu si naqari.
Wallaay wax nga dëgg.
Kon ñun noonu ñuy seetaanee noonu lañ war a dégloo rek, ñun waxtaan ci làmb, kenn ku ne bañ see gis sa bopp, parce que waxtaan ci làmb tamit taxul ngay saagante, waxtaan ci làmb amet taxul ngay ñaawante. Tey mbër kenn du ko xas, mbër boo noo waxtaan ci moom di ci am xaalis di ko xas. Mbër tamit mooy kan ba kenn du ko wax ne ko lii ngay am pour am entraînement, lii mooy ñàkk jom. Mbër bu ko ci def dañ koy wax, parce que loolu rek mooy sport. Mais nekk fi naan mbër mi ak ay diw nii la ak ay diw naa la, loolu amul sens. Xam nga lan moo am sens? Diw na mu defaree këram ga tamu nit ña mu dëkk. Diw arab bu si ne mooy jënd basang ya, diw arab bu si ne sata.
Bàyyi leen ki ngeen di woo.
Lay moo ko moomu moo ko jënd. Mbër yaa ngi koy def, mais yeneen mbër yaa ngi fii auberge bu dee bu neex ñu ne ko jël xas làmbaloog moo leen yomb, mais seeti làmbaloog xas ko wëpp wëpp wëpp, wala nga xamoon ma daaw xas ma doo dee de.
Bàyyi leen ki ngeen di woo waay. Loolu internet am la.
Amul. Mais nag nit bu baaxul dañ koy jàngal ci école ba mu baax, ndax mbër yaa ngi nii di jàng ba baax, parce que mbër yaa ngi nii di def ay ngato, di def ay sujet ay social, mbër yaa ngi.
Lambaloog.
Lambaloog, bu fekkee yaa may dégg, sa connexion bi.
Loolu.
Lambaloog, sa connexion bi day dagg de, sa connexion bi day dagg lu bari, xaw ma lu tax.
Waaw, connexion bi mooy daw. Mais chaque jour cas, chaque jour cas laa doon toll woon. Bu yàggee ay cas rek moo ñuy dal. Te réew mi bàyyi wuñ ko si cas, réew mi si ay ngëneel lañ ko suñ bi bàyyi woon. Nañ ko dund si ay ngëneel. Koo gën nga dimbali ko, koo tane nga jàppale ko, koo mën a jox lu mu lekk nga jox ko, loo xamal nit nga noppi, Yàlla da lay suturaal. Mais yow nga bëgg a xamal Alaaji Kebe, weer ko si sit ba mu ne teg dem tëdd sa néeg, war ngaa xalaat sa bopp, wala nga xalaat sa Yàlla, wala nga xalaat sa suba, ndax nit day dox ba si yàgg nag amet ni këndëng.
Waaw, loolu dëgg la.
Ancien mbër boo si gis da nga naan kii tollu, ancien mbër boo si gis da nga naan kii tollu woon noonu. Waxal.
Waaw, loolu moom dëgg.
Ancien mbër boo gis, boo ko xoolee attanul saaku ceeb.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Te bam siy toll ndaanaan la. Kon mbër mi bu jàngee foofu mën naa mën a nekk nit, xam ne lépp lu ko Yàlla jox da koy nangu ba mu des ñaaw. Fii Yàlla ñaaw rek la lay may, amet du ko nangu, mais leneen lu dul ñaaw lu mu la may dara jëy Muhammad Rasulaay, Yàlla da koy nangu.
Loolu dëgg naa loolu di wax nga, dégg naa loolu de, loolu di dëgg la moom, wallahi lazim.
Amul nguur, amul oto, amul leneen. Man ak keneen ne si yemale. Keneen ku si xam lu ma tane noonu nag nga jël. Man di ba xamee Sénégal noonu laa noppalu. Bu ma bëggee wax raay dama koy wax.
Waaw, li lam Mais Lambaloog, ma laaj la, yow bu doon def live tey, nga dugal ñaari mbër, nga dugal Franc, dugal ki nga xam ne nii moom mooy Eumeu Sène, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk wax ba saagante, exemple, yow bu boobaa looy def?
Su ma ñoree.
Ndax li Fadam def di nga ko def wala déet?
Ñooñu dooroon naa leen ku ñu xëy ñoom ñëpp teg seeni bagage, mel ne damay xuloog ñoom. Man amet nekkuma si loolu. Wax dëgg Yàlla.
Très bien.
Parce que dem Màkka di waajal màkkal di xuloo, kooku nabi santaane wu ko. Man yéene wu ma leen loolu.
Wallahi lazim.
Man yéene naa leen seen Màkka gi am tuyaaba.
Wallahi lazim.
Parce que affaire dafa metti.
Jërëjëf.
Man nekkuma di xastanteeg ñoom parce que ay taalibe lañ.
Dëgg la.
Kenn ku si ne, bu ma la xamaloon lu metti dara jëy Muhammad Rasulullah du ma ko wax.
Wallahi ndeysaan. Macha Allah.
Mais ñoom tamit dinañ si jàng bu baax, parce que liñ si daj nii yaakaar naa jàng nañ si.
Wallahi dëgg la. Loolu kon
Buñ bëggee mu jeex, ñun ñoo koy fayal suñu bopp, mais ñoom seen gis-gis lañ waxee rek. Mais man làmb damaa yor samay bagages yi bopp, borom wëpp pëp pëp maay borom.
Loolu dëgg la.
Pom du new, pom du new, maay borom.
Dëgg la.
Salade du ñax, maay borom.
Wallahi dëgg la.
Mbiskit du dem si soos, maay borom.
Dëgg la, mais ma laaj la foofu. Gis nga tey mbër yi nga xam ne nii tey Modou Lo, damay gis ne dañuy des ci Modou Lo, après ma ñëw ci Balla Gaye ak kii ak ñoom Franck, mais Modou Lo dañoo gis ne tey physique bi mu yor, am na mbër yoo xam ne biñ tollee ci moom gis nañu ñi dañuy néew yi, ñii ngand, ñii dem ba yoratuñ benn physique bi. Loolu lan moo, c'est-à-dire lan mooy tax mbër mi mel noonu? Lu tax Modou Lo physique bi mu yoroon rek la yor ba tey?
Waaw, gars yi dañoo départandoo, kenn ku si ne dugg say xuruq, kenn ku si ne dugg say ruq. Léegi bi ñu duggee say ruq, ñii dañoo indi ay mbàq, ñii indi ay butit, ñii indi ay nu mu tuddati, ay cornet. Waaw, Modou moom dem indi ay cuissam yu baax, ñëw taxaw fële, ñu ne amul doole, mu ne ba njaab yàgg. Léegi nag bi njaab yàggee, kenn ku ne bëgg ngaa mel ni muur.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Dégg nga ma?
Wallaay dégg naa la.
Wop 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 wop.
Waaw, mais ma laaj la.
Léegi léegi dégluwaatal.
ma laaj
Ñu ne poids, ñu ne ñu mu dugg si luur yi, ñu ne xoolal ne mu toll, mënu fee jël dara parce que dañ ko ëpp doole.
Laay.
Wop wop wop. Sa waay di xuus, di xuus, di xuus, di xuus ba amaat Eumeu Sène.
Mu rey la.
Ma ne ko Eumeu ñàkk nga. Ba mu jëlee roi des arènes bi, ba ma yor ndoor Léopold Sédar Senghor, waa Parcelles dañoo mel ni mbelentaan di ñëw di ko gàttandu.
Laay ndeysaan.
Kooku ay maamam dañ daan jàppi gaynde. Ni mu tuutee noonu, bu ngeen ko xoolee fit wi dépassé na foofu. Parce que kuy sa maam ñu ne Songa Njaay, ah yéen da ngeen fu ngeen ne histoire Songa Njaay, yow Amet boo ko xamul laajte ji ko.
Wax moo ko ma dégg.
Nga laaj Modou Lo lan la sa bokk, sa ban wet la bokke. Waaw koy bàyyi ngeen doog a bëreeg moom. Ñooñu seen dëkk boo fa demee di nga fa fekk Dakar gu ñuy wax Maram Galo. Laax lañ koy toggal, laax bu saf sàpp ak suukar, def si lépp. Boo tegee bool bi 5 minutes, boo ñëwee doo fekk fépp. Dara jëy Muhammad Rasulullah, dëkk ñoo Modou Lo.
Waaw, mais lu waral tey? Mais Modou Lo instant yi Balla Gaye moo ko raw ci làmb xanaa léegi fi mu toll, ndax Balla Gaye gars yi nee nañ moom mooy empereur bi, kon empereur moom ak roi.
Waaw.
Ahmed, yow yaa wax Balla Gaye ko raw.
Ah, damay laajte rek de, question la rek de, damaa dégg rek.
Yaa ko wax.
Waxuma ko de, damaa laajte. Damaa dégg, damaa dégg.
Yaa yey.
Ah, gars yi nee nañ de moom mooy empereur. Balla Gaye nee na mooy empereur, te empereur moom ak roi, loo ci xam?
Mi ngi mel ne kuy jaawale saaga poset ak saak. Ndax bokk Ku dàq def.
Dégg. Dégguma.
Ak saak lan moo Ab poset yi jigéen yi yor.
Dégguma. Waaw.
Ak sakos lan moo dàq yëpp?
C'est sacré.
Waaw, yow xam nga ne boo doon ñibbi si ku la ne yaba, boo doon ñibbi si ku la ne yaba, may naa la si avion bi poset ak saak. Waaw, lu booy jël?
Waaw, pochette bi lay jël de.
nga war a ñibbi si Sénégal.
Pochette moom da ngay jël dugal sa poche.
Waaw, mais bu dee yeb, lan moo gën a mën a yeb?
Ah, yow laa koy laaj.
Ah, xam nga ne sakos bi bu duyee moo du kenn du moom laf cat.
Ah, mais empereur nag moom ak
Yow Balla Gaye, li koy wone moom Modou Lo fi ne nii, guddi yi ñu toll, comme guddi yam ko mëne woon ak guddi yi ñu toll, li leen séparé mooy xoola Balla bi mu duggee Pikine, benn la fa laal ñun coob ko. Modou bi mu ñëwee daa raxas ña fa ne, te boobu lañ gën a dansé wop pop pop pop. Xoolal loolu. Xoolal loolu. Loolu bu doon si tubaab la, buñ la mayee ballon d'or ngay jël ñibbi. Man su ma yoroon CNG nga xam ne lépp day réglé wu Mouhamed dara jëy Mouhamed Rasulullah. Balla Gaye nag mooy sama mbër, may supporté de, mais man su ma yoroon CNG laa wax de, ñoom ñëpp yaru, mbër yëpp yaru. Wallaahi, te du ma mere kenn, te lu ma la daan dama koy wax si séeréer bi ñëpp dégg. Man maa koy wax, man président.
Mais léegi am mais empereur bi am empereur. Mais empereur moom ak ki nga xam ne nii mooy roi des arènes, yow jàpp nga ne loolu taxaw na wala taxawul?
Ampleur moo gën a ampleur nag, moo ëpp bës, moo gën a cuq, ndax na mu ñëwee la woon, ndax dafay bëggoon a jëlee ab président bëgg a fal président. Ampleur moo tax ampleur nag am tur, waaye ampleur daanaka fi ne nii boo ko indi woon si trophée si école ñuy formé la, nga dem Allemagne dem bëre ji, ñëw ne ma ampleur laa yor, kële yóbbu na roi des arènes ba ku laa lay dugal pour nga tëj amee pom day naw yow.
Waaw, léegi.
Yow, euro, waaw, euro ak CFA lan moo ëpp? Euro ak CFA lan moo la gën a leer? Euro, waaw kay.
Waaw, léegi ma laaj la ki nga xam ne nii moom mooy.
Tontu ci question bi, tontu ci question bi.
Non, loolu yow kay tontu, yow kay tontu nga lépp, yow wax nga lépp.
Waaw, kon tontu new.
Balla Gaye ak ki nga xam ne nii moom mooy Siteu, kan nga yaakaar ne moom mën a daan? Sa xalaatu bopp.
Ah, kii daan de moom Yàlla moo ko xam, waaye bu ma yoroon sama xaalis di teg moom, Balla Gaye mooy favori aller, mooy favori retour, favori aller, favori retour.
Balla Gaye.
Man su ma yoroon sama xaalis di teg laa wax ne ñoom ñaar ñëpp xam ma leen, xam seen palmarès ni ñu bëree ba egsi fii, may teg sama xaalis man. Ma ko teg surtout si Balla laa ko teg. Yow ku jóge si Tapha Tine barki dee moo Njaay, yow nga jóge si Modou Lo, ma gis la nga fa bëre, ma gis la nga fa bëre, ma gis la mu bëre fee si Tapha Tine, ma accompagner leen, gis fa mu jaar, gis fi nga jaar, may teg fee.
Ah, loolu de am nga ci droit.
Waaw, yéen Mohamed, li tax nga naa ma amoo loo si sóoraale.
Waaw, léegi kan kaay ma wax léegi kon nag léegi kon Bi nga waxee loolu.
si sóor.
Léegi su ma bëggoon teg Waaw, léegi su ma bëggoon teg ci làmb, ma teg ci instant yi ñi ne Balla Gaye taxaw na, Modou Lo taxaw na, bu boobaa ci kan la nga may digal ma teg?
Kenn ku ne samp say beek. Non, loolu du ma ko ñam si live bi. Loolu amoo ko yow Ahmed, loolu dama la am nag.
Ah, dama lay laaj rek.
Laaj nga fu nooy nag.
Man de question laa lay laaj rek fi mu toll nii. Tey su ma bëggoon teg ci làmb.
Muhammad Rasulullah, sa tur bi moo neex. Yow nee naa la bi nga ma woowee téléphone, dama ne la barke Muhammad Rasulullah ji may wooyee.
Waaw.
Bëgg ko Muhammad moo tax ma wax la ne la yow gratuit laa la ko may.
Waaw, loolu mooy yow sama xay nga. Déedéet, yow moom man maa la wax lii, man maa la koy may ci, man maa la koy may mu loolu dañ la koy defal.
Mais à part loolu, yow dama laa waxoon ne la nabi ji rek moo ma doy.
Waaw, loolu wax nga ma ko. Waaw, loolu wax nga ma ko moom.
Waaw, loolu moom sama xol la ne, parce que man yàgg naa dund Muhammad Rasulullah.
Loolu moom dëgg la moom.
Yoruma dara.
Mais kon yow jàpp nga ne kon doo ma mën a wax ci kan laay teg bu fekkee ne Modou Lo ak kii taxaw nañ? Modou Lo ak Balla Gaye.
Bu ma si waxee heure bi, combat bi day génn suba te day lëmbaaje combat gaay baal rek.
Kon bàyyi kon loolu.
Boobu moom première taxaw bi moom am yow laa koy may.
Waaw, kon jeex na. Léegi ñi dem ci comme que wax nga ci Balla Gaye ak ki nga xam ne muy Siteu, dama bëgg wax ci ki nga xam ne ni dafa waxoon ne du bëreek moom, mooy Eumeu Sène. Daane woon daa waatoon ne du bëre ak ki nga xam ne nii moom mooy Franc. Mais lu waral nga yaakaar ne ñoom ñaar mu wëlbatiku bàyyi waxam bëreek moom?
Laaj nga fu neex, bon question booy. Amet doon nit. Xam nga bukki dañ ko ne woon yaay fees muy jooy.
Loolu bu doon jooy.
Ni mu bëggee yàpp.
Waaw, wax nga dëgg de.
Mu ak bukki ni mu bëggee yàpp amet, ñu ne ko yaay fees rek, bukki di nee na de ko bukki xanaa ko liñ la wax yow, dañ ne la yaay fees yow. Mu ne dégg naa ko, mais damaa xam ne gars yi duñ ko si baax. Dégg nga fa mu waxe?
Wax nga dëgg de.
Dégg nga fa mu jooyee?
Waaw.
Bokkut ak li ngeen koy woon. Eumeu Sène nag tey soxla na combat bi, daw na combat bi, mais amee na ko noo xamante ni bu ko nangu woon sa booba du ko amee noonu.
Ah.
Nañ ko ay avance yoo xamante ni dakaa teel a taf ne pour xaar bii combat ba xam nan la si sawaay di mujje, parce que kii metti na ko ba léegi. Wala bàyyi woo xel loolu yow?
Waaw bay, wax nga dëgg de, man loolu laa gis de.